It ñu daal di yëkkati seen téléphone woo le président.
Ah, loolu de ñoom la rek. Loolu ñoomi neen la rek. Loolu ñoomi ñoo xam ne ñu tojee seen i boppi jinax. Loolu ñoomi neen la. Ñun en tout cas, ñun moom nitu dëgg, lu ñu woo, lu ñu woo.
Pour
Mouvement bi mooy choisir. Bu ñu tànnee kenn mooy dem. Bu demee tamit ne leen wax suñu xalaat. Mais sama gis-gis man en tant que Karim, mu ñi dañoo war a démissionner parce que mënuñu.
Ah.
Loolu kay waxoon naa la ko fi, xanaa loolu lay waxaat rek.
Wax nga ko fi kay.
Dañu war a, ñi mënuñu, ñi dañuy taaral Sénégal rek.
Mais tamit un an rek lañ fi defagum. Ñu nekk ci jub jubal jubbanti. Est-ce que tamit duñu leen may comme niñ koy waxee? Certes ñoom waxoon nañ ne
Ok, jub jubal jubanti boo xam ne yow, jub jubal jubanti boo xam ne
bàyyi leen tamit yéene bi ñu am ñu mottali ko.
Jub jubal jubanti boo xam ne askan wi yëpp a jug ànd ak yow di xeex. Nga am problème yow, sa problème personnel, ñu jël ko ne dañ koy utiliser ndax politique. Nit ñi di génn di dee, ñuy dagg seen tànk, leen door ay bal. Dëkk bi yëngatu, kenn amul jàmm, ñu tëj nit ñi amuñ jàmm, yàq nañ échange, yàq nañ station, yàq nañ lu ne, ay milliards yàqu ci dëkk bi. Ñu jubal jubanti boo xamante ni fu nekk xola nit ñi fu ne taxaw nañ fa xeexal la. Fu ne taxaw nga woote ne nit ñi nañ génn xeex, kaa leen ñu ànd xeex, ñi ñëpp topp la ànd ak yow xeex, nga yoxu ci suuf naa nga dem lijjanti sa ordonnance non lieu, nga naan man jub jubal jubanti, lu mu jubanti fi? Ah jar waxal na leen, waaye tamit ñu jàll ci beneen question.
Bu ñu descendee ci Macky Sall balaa ñuy génn ci beneen thème boobu noonu, Juan Branco dafa mel ni bi décision bi nga xamante moom moo di CC bi mu génnee, dafa jàpp ni dafa ubbi buntu ñi nga xamante ni ñoom ñoo di le président Diomaye ak le premier ministre pour que ñu daal di attaquer moom bi fi nekkoon njiitum réew mi di Macky Sall foofee nga xamante ni moom moo di ca Cour pénale internationale. Est-ce que loolu c'est possible?
Non, Adjara, dama ko wax, maa ngi ko wax si, wax naa ko si plateau yi quoi, te yow laa koy waxaat fii nii. Juan Branco, benn wax rek laay wax si moom te dama koy répété waat fii quoi. Je préfère ne pas faire partie des Sénégalais yi taxaw di commenter ay propos Juan Branco quoi, ak di ne ci Juan Branco mooy kan, mooy kii, moo ngee amu jotu Juan Branco quoi. C'est pas à lui, un jeune Français bu ndaw, xale bu ndaw Amu ko.
ndaw d'importance.
Benn question laa koy laaj, dama koy laaj nag, c'est juste une question, parce que ñun nous sommes des activistes. Nous sommes des activistes, bon, qui défendent les valeurs ici au Sénégal. Alors Juan Branco, il y a beaucoup de gens qui disent qu'il est homosexuel. Ils le disent. Moi, je confirme pas. Je ne fais que poser des questions. Alors, en étant défenseur des valeurs, en étant activiste sénégalais qui défend des valeurs, moi, je pose à Juan Branco une question. S'il est homosexuel ou pas. Et je vais répéter ça. Xoolal, si plateau yi ma dem yëpp dinaa fa dem, je répète les mêmes questions. Monsieur Juan Branco, un activiste qui s'appelle Abdou Karim Gueye vous pose des questions. La question qu'il vous pose, est-ce que vous êtes homosexuel ou pas? Est-ce que vous êtes PD ou pas? C'est une question que je pose. Si oui, nous, on a des choses à gérer avec vous parce que on est là en train de combattre l'homosexualité et l'État est en train de vous donner de très importance. Vous avez de l'importance. Moi, je vois que il te valorise. Tu es partout, tu es dans l'hémicycle, tu es partout. Tu tweets, tu commentes la politique sénégalaise, les journalistes parlent de toi tout le temps. Est-ce que tu es homosexuel? Si oui, après nous gérer loolu. Sinon, après on va voir ce qu'on peut faire. C'est la question que je lui pose. Donc man, quand on parle de Juan Branco, man, quand on parle de Juan Branco, moi je lui pose une question. La question, c'est ça. Monsieur Juan Branco, êtes-vous homosexuel? Oui ou non? Te ku ma ko gisal na ma ko laajal question boobu noonu. Aw ma leneen lu may wax ci Juan Branco.
D'accord, xam naa ne question boobu moom il faut ñu daggal la ko pour que mu mën a jàll. Alors ñu wax ci li nga xamante moom moo di Assemblée nationale, ci Covid bi sax la ñuy des ten, ndax gis nañ li nga xamante ni moom moo di arrestation ci am, convocation yeeg yu nu mel. Jamono ji nag ñuy àddu ci li nga xamante ni moom moo di levée immunité parlementaire bu Moustapha Diop ak Ndeye Saly Diop, mi nga xamante ni moom moo nekkoon jëwriñ ji ñu dénk wàllum femme famille. Te nag ministère am ñu daal di koy tudd wala sax ñu boole ko ci cinq yi nga xamante ni ay dossier la yu ñu jébbal haute cour de justice ci wàllum Covid bi. Lundi bi nag lañ ci fas yéene rek addu. Nga jàpp ni ak assemblée bi nii ñu am dinañ jaarale lépp ci yoon ci li nga xamante yëkkati
Non, yoon moom, Ajara, yoon moom gis nga, xam nga yoon, xam nga yoon fan lañ ko bàyyee?
Waaw.
Ca njëlbeen, ca commencement ba lañ bàyyi yoon. Lañ jalgati yoon.
Commencement bi fan?
Mooy ci ñàkk libéré justice sénégalaise bi. Mooy ci premier ministre boo xam day taxaw wax ba pare weddiwaat ko. Mooy koo xamante ni am nga autorité boo xamante ni xoola justice bi mënul indépendante ba nga xamante ni yow loo neex def. C'est toi qui dirige tout, c'est toi qui ordonne tout. Parlement boo xamante ni xoola, xoolal, gis nga seen loi bi interprétative bi nga xamante ni dafa am ay textes yoo xam ne c'est anticonstitutionnel te ñoom mënuñu ko sax gis parce que ay CD na ma yàlla baal ay mouton fa am benn gars parce que sama xarit la Karim bàyyi ji duñuy wax mouton quoi, moo tax maa ngi jégalu. Dem jaga jaga ji luñ leen indil ñu ne waaw, ñu ko doon xeex ci Macky Sall, doon ko xeex si comment il s'appelle, doon ko xeex si Abdoulaye Wade, après ñu war a ñëwaat xeex ko ci Ousmane Sonko ak Diomaye.
Ci parlement boo xam des députés yoo xam ne xamuñu lan mooy rôle député. Qu'est-ce qu'un député? Lan mooy revoir boo xam ne yow, tu as été élu par le peuple et pour le peuple. Comme ni ñu falee président bi lañ la falee. Ñu fal la ko, teg la foofu, yow nga ñëw di dox ci compte benn nit.
Ñan ñooy dox ci compte benn nit?
130 députés yoo xamante ni lu Ousmane Sonko wax ñu ne lool. Gis nga affaire homosexualité bi nii, ba ma bi ñuy dugal ay proposition de loi, dem di ko jubal, di ko dugal, teg ko ci table président Assemblée nationale. Dem jox ko, parce que il faut nga jox ko benn député pour mu porter la, pour mu mën ko porter, dugal ko. Woo naa Guy Marius Sagna, envoyé ko, faalewu ko.
Ah bon?
Monsieur Cheikh Bara Ndiaye, dama wax ak moom, envoyé ko audio, expliqué ko, envoyé ko proposition de loi bi, jox ko ko, bu mu remercier ma, ne ma léegi naa fexe ñu gis Assemblée nationale. Suba am nañ plénière wala grand suba je pense, mais nañ fi fexee daje. Ma ne ko ok. Ma toog, lendemain bi dégguma ko, ma envoyé ko message, tontu wu ma, ma koy waat, faalewu ma. Benn nit laa ko jox, benn député laa ko jox mu porté ko, Thierno Alassane Sall.
Opposition bi.
Waaw, te xoolal ngóor jigéen.
Te ñoom nga ko jëkkee.
Mais dañ ko campagner.
Ki nga xam moo di Guy Marius Sagna, nga ni ba léegi nii tontu
Guy Marius Sagna tontu. Dama ne la ñoom dañ ko campagner. Déggoo ma de, xam nga campagner, Ousmane Sonko da doon toog naan Sénégalais yi, conférence de presse, Macky Sall dafa bëgg légaliser góor jigéen, agenda homosexuel la bëgg a dooleel Sénégal. Waxuma la criminel, waxul duñ ko criminaliser, dafa ne da koy légaliser. Suñu sàgganee ba parlement bi Macky Sall am fa majorité, góor jigéen dañuy sëy Sénégal. Propos yi du samay wax de, va voir les vidéos, ay waxu Ousmane Sonko laa lay wax ni. Yow nga ñëw toog ci pouvoir bi, def nga campagne législative boobu, campagne yi jeex. Xam nga, est-ce que xam nga ni élection 14e législature bi, est-ce que xam nga ni affaire 14e bi, 15e mooy bi ñu nekk nii, 14e bi laa.
15e législature bi. Waaw.
Bi fi fekk Macky Sall. Est-ce que xam nga ni boobu homosexuel moo tax presque Macky Sall perte premier, perte ko presque, amul majorité. Ay Pape Diop moo ko si génne. Moo tax affaire, bien sûr, dañu Yewwi Askan, dañu campagne ngóor jigéen, ne bu ñu faloo li ñuy njëkk a def mooy criminaliser homosexualité, door ñu ñun ñëpp campagne homosexualité, ñu ànd ci xeex ci, dox ci, wax ko. Je me rappelle pendant période bi mag Ousmane Sonko waxee loolu Walfadjri, ne bu toogee ci pouvoir bi, bu ñu jotee ci pouvoir bi, li ñuy njëkk a def mooy criminaliser homosexualité, loi boobu la ñuy njëkk a dugal. Profil laa def Ousmane Sonko sama WhatsApp, texte yi ma bind ko si, yeah, va voir, je te jure. Mais xoolal léegi ñu ñëw toog 15e législature bi, Ousmane Sonko campagne da ba campagne bi jeex, xawul fenn wax fa wax ngóor jigéen. Dem na kër Farba Ngom, taxaw fa ne kii dañ koy tëj. Dem na kër Lat Diop, Lat Diop moom demoon na fa bu yàgg ne kii dañ koy tëj, sàcc la. Taxaw na buntu kër Barthélémy Dias, saaga papaam, attaqué na fi Barthélémy Dias. Amul ci lu mu waxul. Wax na ba wax fi waxu problème général Kanté ba indi fi problème, wax ay renseignements généraux militaires loo xam ne dañ ko wax, mu wax ko ci meeting yooyu yëpp, kenn laaj ko. Wax na ba wax luñ ko laajul, wax na lu ne, ba léegi waxul ci ngóor jigéen. Ba léegi nii, ba au moins je vous parle, ba ñu jël yëkkati ay proposition de loi yóbbul leen ko, nanguñ ci wax. Député yi dañu mujj bloqué, kenn faaleetuñ. Waa léegi lii ay nit bëgg toog, ñun ñu xeex ko, xeexle ko ba ñoom ñu jot ci pouvoir, ñu bëgg ñu noppi ko. Sànq lu ma la, mais ça dañ waxante dëgg rek. Parlement boobu noonu nga may wax yow, parlement boobu mën na def lu jub. Parlement, ok, mën na lever ay immunité parlementaire ay nit quoi, s'il s'agit des gens yoo xam ils sont de l'opposition quoi, pour ñu gaaw ci ñoom à deux vitesses, comme moom li ñu ko doon def moom bi ñu ko bëggee éliminer ci affaire Adji Sarr.
Mais pour ñu saytu quand même.
Non, keroog bi ñu ko bëggee éliminer ci affaire Adji Sarr yi, dañ ko attaqué te levé wuñu immunité parlementaire am. Mu taxaw di wax moom dafa am mbalaanu kiiraayam, ñëpp jug di ko xeexal, di ko xeexle. Bañ ko levé tamit, teral ba muy wuy ji, dafa ne wuy juuma. Ba muy wuy ji, gars yi jàpp ko, topp ko, di ko traîner loo, parce que dañoo bëggoon mu traîner, parce que dañoo jàppoon ni ñi fi nekkoon libéré wuñu justice bi, dañ ko bëggoon toroxal ci loo xam defu ko. Mu ngi ñëw moom taxaw ci parlement bi, ñëpp di ko seetaan, mu ne justice bi moom léegi dorénavant moom da ciy dugal loxoom, léegi da koy gérer boppam ah.
Day assumer.
Waaw, day assumer que justice bi da ciy dugal loxoom, da koy assumer ci li ñu doon xeex pour bañ Macky Sall def ko ko moom. Mu ne léegi moom li Macky Sall doon def moom, loolu da koy def moom léegi. Léegi mi ngi koy def, ok, am na pouvoir boobu. Ñu ne ko Adji Sarr, yow yaa waxoon ni Sweet Beauté, Mamour Diallo da la comploté, Sidi Ahmed Mbaye xaw ma boobu da la comploté, ci complot bi la bokk, Antoine Diome ci complot bi la bokk, Dior Diagne ci complot bi la bokk. Nga ne état du Sénégal ñoo lay comploté. Nga ni Ousmane Sonko moo ko wax, mu ne Adji Sarr dem na ba ci palais bi gis Macky Sall, ne dañ ko comploté. Léegi yow comme yaa ngi gérer, yaa ngi assumer justice bi, léegi fexeel procureur def autosaisir, ñu def mandat d'arrêt international, jëlee Adji Sarr indi ko, ñu toog ñu defaat procès bi, àtte ko ndax ñu setal sa der. Soxla nañ loolu ñun. Ok, léegi yow assumer bi nga mën a assumer daal mooy assumer bi ngay assumer pour ñu jàpp ay, ñu effacer ay chroniqueurs, pour attaquer ay opposants, pour lever immunité parlementaire ay opposants. Assumer bi nga assumer justice bi mooy fi nga mën a rocc ko ndànk dem seeti juge d'instruction mu defal la non-lieu ci loo xam ne askanu lëmb la topp ànd ak yow di xeex. Ñu yor ay caméra booy yor film booy nekk ci mbedd bi di taal di yàq.
Sauver Sénégal moo tax ñu ko doon def de. Yow en tout cas, yow tu peux t'en sortir quoi, yow nice, sans jàng, sans problème. Mais Sénégalais yi, est-ce que des fois duñu yónni seen xel yi, ñu réfléchir, xool ñun ban Sénégal lañ jëm quoi, fan lañ nekk, ban Sénégal lañ nekk ak kan lañ topp, lan lañ toppee les hommes politiques? Jotul nga yaakaar.
Mais promesse la woon, Karim, pour ñu leeral li nga xamante ne moom moo di suñu deniers publics yi ak ni nga xamante ne moom moo di ci reddition des comptes bi. Sénégalais lu ñu yàgg bëgg la et que promesse la boo xamante ni ñoom dañ ko defoon. Ñu nekk ci tànk yooyu quand même. Fonds force Covid 19, gis nañ ñi ci doon wax, yow mii wax nga ko ba bataille pour ñu andi ci ay leeral. Ci leeral googu noonu la ñu toll, moo tax ñuy lever déjà bu fekkee bu Ndeye Saly Diop Dieng mi nga xamante ni bokk na ci cinq dossiers, cinq ministres yi, ministères yi, ci loolu la ñu àddu quand même.
Billahi, dañ convoqué ñëpp, je suis tout à fait d'accord. Képp koo xam da nga tàq ci xaalis, loo xam dañ ko war a leeral Sénégal, Mais kan moo koy leeral?
ñu andi ñu leeral leen.
Ku leer mooy leeral.
Ah, c'est ça ton problème.
Man, c'est ça mon problème. Kan moo koy leeral? Yow ñu ngi lay jiñ milliardaire. Yow ku ne làkk song nga ko fi, song nga fi ku ne ne milliardaire la, diw dugg na fii, diw am na lee. Dañ ne la yow sa déclaration de patrimoine, Madiambal Diagne ne milliardaire nga, mais ñu ne la publier ko fenn loolu Madiambal Diagne. Mais dama ne Adji Sarr, coowal Adji Sarr, ay bakken ñoo ci dee. Est-ce que xaalis mën na ëpp doole bakken bu dee?
Déedéet.
Ah.
Déedéet.
Léegi kon kay lu wax justice war a yem ci benn côté bi rek? Ñun loolu la ñuy xeex di, ñun loolu la ñu xeex avant.
Yaa ngi rafetlu taxawaayu suñu magistrat yi quand même.
C'est que yow comprendre magistrat yi, man xamoo fan man contre ma, waxuma ñaawlu ma taxawaay magistrat yi de. Lan moo tax commencé wuñu fi ñu war a commencé laa la wax. Lu tax mu war a yem rek ci ay adversaire politique? Lu tax Ousmane Sonko jël làmmiñ bi dóor ko ci justice bi, jël loxoom ne da koy assumer, def ko ci justice, magistrat yi toog di ko xool? Xam nga Conseil constitutionnel déjà war nañ ko ni bu fekkee jëm nga dugal sa loxo fi moom réussir ko. Léegi le reste, est-ce que noonu lay demee? Est-ce que noonu lay demee? Te yooyu laa lay wax quoi au fait. Te yooyu tamit ñun devoir la si man Abdou Karim Gueye en tant que lanceur d'alerte, ma xool point yooyu, mais prêter loo attention sénégalais yi ci loolu noonu. Loolu kis ci loolu kese laa nekk.
D'accord. Kon tey jii bu ñu yëkkatee seen melaanu kiiraay, da nga jàpp ni peut-être teguñu ko ci benn.
Non, déggoo ma de, waxuma teguñ ko si yoon de. Mais dama ne yow balaa ngaa def loolu dafa am lu ko jiitu. Parlement boobu noonu mënuñu def man lu dal sama xel. Parce que dañoo topp benn nit muy def ay règlement de compte. Man loolu laa la wax.
Ah, kon reddition des comptes.
mais Ah ok, man démb man. Man démb Ousmane Sonko bi ñuy lever immunité parlementaire ci affaire Adji Sarr, dama taxaw naan lii politique la. Lu tax ma waxoon ko? Parce que justice bi indépendantul, parce que pouvoir bi exécutif dafa doon piétiner ci judiciaire bi. Ah ok, ma wax ko démb pour moom, ren ma tay ma noppi ko, ma koy def ñeneen ma noppi. Ah, naa féq laa. Kon bu bëggee ma bàyyi ne moom du moom, na bàyyi justice bi, na ko libéré. Yow nga dem ba assumer loo xam Macky Sall ñemewu ko assumer. Léegi justice bi, léegi yow da ngay jël ses responsabilités, yow tu t'engages ne yow da ngay jël ses responsabilités sax, taxaw ne yow léegi yow da ngay avouer, leeral gars yi ne yow léegi justice bi da nga koy gérer sa bopp yow. Après nga bëgg man ma ànd ak yow si loolu ngay def ay ñuy lever immunité parlementaire, ma ànd ak yow. Parlement bi yëpp 130 députés, loo wax ñu ne gongo, nga mel ni kër sa géttu xar nan trek trek ñu lay topp ba mel ni bël buy sàmm. Mais nañu wante dëgg ajara, qu'on se dise la vérité.
D'accord, ñu wax ci ba léegi di ci député sax la ñuy desandi ak kii nga xamante ne moom moo di Guy Marius Sagna. Sànq yaa ngi koy tudd. Moom Guy Marius Sagna, gis nañu day def ay questions écrites ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekk ci gouvernement bi. Bi ci mujj rek mooy bi mu yóbbante wala sax bi mu yónnee.